Ahmed Aïdara.
Maa ngi lay fay, Yaas.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Bar manqué nelaw.
Da nga manqué nelaw.
Way, ak bëggoon rek ngeen may ma ay fan.
Ñu may la ay fan.
Waaw, ba ñu régler suñu bagage.
Façon di nga am ay fan ndax.
Non, non, instant bi lañ ko soxla.
Revue de presse yi ak journaliste.
Non, non, non. Non, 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 dama bëggoon.
Foog ñu dem toog.
Dama bëggoon par votre biais ma jaare ko ci yow parce que yaa fi ne. Voilà, yaa l'éminent professeur, mais moom daf ñuy fëxal rek day dem. Le grand journaliste Birahim Touré, vraiment moom amul suñu jot. Te foofu moom lijjantikat la, ci tukki sax la nekk ñu nii léegi mu dem bañu fi. Comme que yow Yàlla dogal na ne yow plateau bi yow yaa koy mujj dese, yaa fi mujj, nga dimbali ma, jàppale ma, jox ma autorisation, bindal ma quitus, waaw, ma dem.
Nga daal di dem, mais Ahmed, demoon nga yàggul nag yow tamit.
Non, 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 demi bokkul.
Ah, bi beneen dem la.
Non, non, non.
Demu lan la nag?
Beneen la.
Demu lan la?
Bii.
Waaw.
Bii demu Babacar la.
Demu ba, waaw, moom laa lay wax nii di demu Babacar.
Non, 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 avant demu Babacar dafa am demu Babacar.
Beneen demu Babacar.
Waaw, ñaari demu Babacar la.
Ah, ñaari, ok.
Bii moom nañ ñu may ñu dem lijjante suñuy bagage. Bu ñu paree noonu, xoolal fii ak une semaine ngeen dimbali ñu ñëwaat, te nag yaay tuuti ba ñoo dagg suñu salaire. Bu ñu ñëwaatee nag dina amaat nag demu Babacar bu mag bi.
Ah, dalay Beneen demu Babacar bu mag.
Waaw, li ñu naan Babacar, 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 li Fabrice di wax, nit ku baax. Yes.
Alaaji, dama am dëj nag tey. Waa groupe Papa ñoom Yaas, sama benn papa moo wàññeeku foofu, sama rakk papa bu góor.
Mu tudd?
Tonton Buna Ma Gueye.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mi ngi noonu fële ci rue 5, rue 3. May jaale samay bàjjan ñoom Magey, ñoom Astou Gueye, mu di délégué de quartier bu rue 5, sama papa Alaaji Malick Gueye. Maa ngi leen di jaale lu ñu bokk.
Fii mu jóge.
Di masaw waa Médina yëpp, waa rue 3, waa groupe Papa ñoom Yaas. Tonton Buna mu baax.
Ñu ngi leen koy jaale nag vraiment, ñoom ñooñu day dëgg dëgg fa Yàlla day. Ah, ñu nag lii moom ñoo dëkk. Waaye day kenn yéenewu leen ko.
Dëgg la.
Ñoom day jàmm liñ leen yéene. Vraiment ñoom ñoo ngi bëggal à distance te ñun sax demuñu fa.
Dëgg la.
Ñu ngi leen koy jaale nag. Jaale leen ko ñoom ñëpp, suñu papa jooju. Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe.
Allahumma amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam. Birahim.
Ñu ngi ziar El Hadj.
Damaa bëgg après nga yóbbu ma daaru.
Incha Allah.
Waaw, am na lu ma la ci junj.
Incha Allah.
Laa koy wax fii pour muy leer.
Incha Allah.
Siré, maa ngi siyaar.
Oui, maa ngi ziar grand.
Ça va? Na nga def? Ah d'accord, plateau est là. Ça va Yaas?
Ça va Alaaji.
Naka matinal bi?
Mi ngi nii rek, ñu ngi ñuy suivre ci suñuy plateforme.
Ban ak ban?
Sen TV Facebook l'officiel, des médias l'officiel sur YouTube. Wala ngeen télécharger application bu baax bi des médias sur Play Store, App Store wala Ya Store.
Ya Store, Ya Store nu ñu koy jàppee moom? Allez-y, allez-y. Non, loxo bi jugul de. Oui, allez-y. Ah voilà. Bés la ak voilà. Yooyu yaa dafa baax nga koy leeral. Voilà. Mi ngi juróom lañ samp seenu ndënd. Yal na nu Yàlla sutur. Amiin jaay seen yuri sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga loolu? Waaw, xaaral maa ngi ñëw ci loolu noonu Yaas. Juróom ñooy laaj capital bi. Booy bi moo ñu waroon tegal Youssou Ndour quoi, Ndakaaru. Dégg nga loolu yow Yaas? Ndakaaru bi la ñu waroon a jam. Ndakaaru Njaay jël Jóob Siré.
Soxal nañu.
Juróom nee na ñoo samp seenu ndënd. Mooy Abdoulaye Diouf Sarr, kii Macky ko ngemb. Barthélémy Dias xaafa ko ngemb. Bougane Gueye Dany moo ngemb boppam. Déglu de. Doudou Wade, Abdoulaye Wade ko ngemb. Papa Diop moo ngemb boppam. Voilà, ils sont là. Voilà, voilà, voici les cinq ngemb. Voilà. Kii njiitu réewum Sénégal la ko ngemb. Ne ko demal à l'assaut de la capitale.
Ngembu naa.
Merci beaucoup. Voilà. Kii moom borom Ndakaaru gi ñuy xëccoo ko ngemb. Waaw, xaafay borom Dakar. 2009 moom non Mansour nag dafa mën a yàq alir quoi, te xam nga su ma la gisee tam dama yaru quoi. Voilà. Ah, ma jël alir bi wala ma kase.
Continuer alir bi.
Alir bi.
Maa bëgg jël yi feeñ jël yi ak.
Voilà, d'accord, parce que démb moom da nga kase sama rythme.
Continue.
Waaye Daba Mbaye ba ay dëmbooj mi ma koy wax naan ma Mansour na yéex a dugg parce que démb da nga dugg mu kase. Wala ma yéegal ko.
Yéegal ko, yéegal ko.
Ba ca kaw. Voilà.
Rëppatal ko.
Explication la laaj ci biir classe bi. Damay junj te junj doy na borom xel. Il faut bien suivre. Paragraphe bii bu leen rëccee. Ya.
Day yàq.
Do Non, non, non.
Doo comprendre leçon.
Devoir bi ku ci am set ma xam ne jàmbaar nga. Te loolu yàggul Siré.
Waaw.
Dama ne kii dañoo dem élection, déglul de, dañoo dem élection locale 2014. Il y a 19 communes. Le pouvoir gagné wu ci lu dul une.
Yoff, oui.
Dégg nga, Khalifa Sall gagné les 16. Dégg nga loolu, Samba Bathily Diallo gagné benn. Ouakam.
Pape Diouf.
Augustin boobu duggagul fii.
Mu gagné Gorée. Tout à fait.
Khalifa gagné 16. Waa léegi ma ne kon kookoy borom Dakar. Kii benn commune ba gars yi jotoon gagné, moom moo ko gagné. Léegi nag moom lañ ne seppet indi ko ngemb ko. Dégg nga, ki gagné woon commune yi nag moo ngemb kii. Li ñuy xëccoo ki ko moom moo ngemb kii, waaye est-ce que kii ak kooku moom lëf la benn la? Attention.
C'est ça le duel d'ailleurs.
Ah.
Le duel dans le combat.
Déggoo ma de. Ah, borom mbir mi, borom mbir mi. Jël mbir mi dénk ko nit. Borom lëf la. Bokkul ba léegi ak buura ko ngemb. La ñuy xëccoo ka ko moom a ngemb kii, kii ngemb boppam. Loolu de, kii njiitum réew mi woon moo ko ngemb. Papa Diop mii moom it lii ñuy xëccoo nekkoon na ko.
Papa Diop sunu maire bi.
Papa Diop suñu maire bi jox ma ndongolo.
Ah, ndongolo.
Fii daal laaj taxaw de. Mais journal bi ci biir boo ko ubbee nee na am na keneen koo xam ni moo kii ñoo bokk samp na ndëndam te dafa ne lu mu def Macky Sall ci boppam da caa d'accord. Parce que moom ñemewul di défier le président de la République, mooy son chef de cabinet Mame Mbaye Niang. Donc y a problème.
Boole ci Soham Wardini.
Waaw, mu ñëw rek. Termine bi laa ne nii, termine bi Ndakaaru ngi nii. Préfecture. Booru place de l'Indépendance. Dakar. Voilà.
Soo xam nee na day dëggal boppam de.
Waaw, d'accord naa.
Nee na d'accordul.
D'accord naa, d'accord naa. Walf Quotidien nañu gis nga soo bëggee dégg-dëgg alaaji. Barthélémy Dias forcing la def.
Siif.
Ah oui. Barth li mu def mooy doon maire. Maire par force, maire par force, maire par force boobu la Barth.
Absolument, tout à fait. Tout à fait.
Day doon maire wala mu dee. Waaw.
Daa bëtt baraas.
Ah. Adama l'empêche Crès wallaay Crès laay nekk nga ci indi ay nekkoo leen actualité. Vox Populi ñëwal ñun ci ñeent ngi nii. Journal bi ne ah du yomb nag, dégg nga loolu. Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Abdoulaye Diouf Sarr, Doudou Wade, Mame Mbaye Niang. Waaye yow mortal combat bi amul Dakar, mais ca diwaanu Kolda xoolal Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé ak Doura.
Ak kan?
Doura même mooy booy bi. Mais ñoom ñëpp Macky lañu am ay doole, ku ci nekk jël nga sa yoonu bopp. Déggoo ma de. Sud Quotidien alaaji nañu xalif général bi nag nañ koy woowee léegi baax Ndakaaru jaajal Jóob. Khalifa était le khalifa de Dakar. Il cède sa place à un autre Ah, celui-ci devient de fait le khalifa.
xalif.
Xalif général kay bu ne ciix dem kay toog ca bank ba lu mu.
Waaw, xalifa.
Xalifa bi mi ngi wallu nag nee nañu ñoom moom kii la ñu àndal. Lii nag la yaas doon wax léegi. Xam nga gone yi dañuy xaru, mais dañ ko xaw a banaliser. Est-ce que xam nga Barça jeeg Balzac ji daanaka gars yi waxatuñ ci. Gaal ga suux na, 13 dee nañ, 20 disparu nañ, 43. Mais léegi daal dafa mel ni niñ ko banaliser daal la journal bi di wax. Babacar Diagne moom li mu wax du ko banaliser de.
Mu ni?
Déedéet.
Lu wax?
Babacar Diagne nee na démb la ko réitéré. Journalistes yi, animateurs yi, les chroniqueurs, trois la tudd. Te ñoom ñetti ña bokkuñu. Journalistes yi, Animateurs yi, chroniqueurs yi nekk ay candidats.
dugg na ci suñuy bagage.
Lillahi wa rasuli yi, bu campagne bi commencé dem leen. Bàyyi leen télé yi ak rajo yi. Parce que vous ne pouvez pas être jugé parti.
Waaw, ñoom Baba.
Mënoo leen yor seen télé ak seen rajo di attaquer ñoom gaz, di attaquer di dóor, mënul ne. Léegi nag télé bu ci dëgër bopp Bàyyi fa sa journaliste wala sa chroniqueur mu nekk candidat, yat wa dana la dal. Ba say wax de du samay kàddu de, te xaw ma ñan lay waxal. Le Quotidien yéen, waaw, xaw ma ko de. Ko am nag ab kii ci ki muy wax wala ñi muy wax, ngeen yegge ma ko. Man de toute façon liñ bind lay liir. Journaliste yi nekk candidat wala chroniqueur yi, Babacar nee na ngeen ne nii.
Bu campagne commencé.
Voilà.
Bu campagne commencé.
Artu ba de, mais ci suufu texte bi li mu fa wax moo gën a garaaw.
Mu ni.
Nee na gars yi nangul nañ ma ko ba nee nañ sax gars yi ñoo war a am xel dem. Déggoo ma de, liiruma lépp de, damay réviser titre. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci.
Non, mais Ahmed, foofu foog nga taxaw ci. Parce que Mansour wax na la ko. Bu campagne bi ubbee, ok, mais bu dul campagne bi ubbi gi, liggéey la. Léegi nag faut pas confondre liggéey ak kii bi, c'est-à-dire campagne bi bu ubbee laal mën nañ jël mesure. Mais lu dul avant campagne bi, nit ñi dañuy liggéey.
Non, peut-être Non, peut-être. Non, j'ai pas dit ça. Foofu
Ba pare ñi nekk candidat doo fa xaar ay avant.
Non, mais
Da ngay battre campagne, loolu sax jarul wax. Pour ki bëgg a gagner.
Gagner, voilà.
Balaa pré campagne sax da ngay dem.
Mais d'ailleurs loi bi ne parle pas de pré-campagne, la loi parle de campagne. Donc li jóg ci leneen lu dul campagne bi, liggéey la. Journaliste bi bu nekkee candidat wala mu nekk kii, day liggéey.
Campagne commencé Pré campagne bi commencé na depuis 4 ans ci ginnaaw, xaw ma 5 ans ci ginnaaw, ba local yi jeexee.
Depuis 4 ans ci ginnaaw.
Dégg ginnaaw Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias, Doudou Wade, Bougane Gueye Dany, gis nga gars yi naa ngi nii. Waaye gis nga Yewwi Askan Wi moom, boo bëggee dégg dëgg, lekk gi waa Pastef ci boppam ñoom ñoo ko lekk. Te naa ci dellu soit l'Observateur nañu Soxam ak waxtaan nañu Soxam ak Xaaf Badara Gadiaga ni mu waxee. Boo demee Soxam moo koy yeggee. Lan la ko Xaaf wax? Nee na dafa dund ay pression. Badara Gadiaga ne ko: ah bon, kon tey la pression safe. Waaye ñun tam bi la Soxam di défendre, attention, ci caisse d'avance bi di nekk témoin si sa procès, moom it da doon subir ay pression, mais taxul mu dellu ginnaaw. Ana góor goo xam ne yow da nga ne yow da ngay prétendre jiite dëkk bi di dund ay pression.
Très bien, ba pare boobu pression kenn du ko dund.
Ah, dégg nga.
Ça, il a manqué de leadership, hein. Malheureusement, on n'aura pas
Libération yéen kaay ñëw ñu ci Wave. Xam nga ne seen employé bi di joxe nag données personnelles u nit ñi ay escroc. Xam nga lii tamit dafa doy waar.
Li lan la ni?
Non, jàpp nañ ko, police la. Dégg nga, 13 arrestations Médina, Guédiawaye, Kaolack, et cetera, et cetera. Xam nga waa Wave daal nañ jàpp ne, xam nga Wave moom da ngay joxe tur, joxe sant, joxe numéro téléphone.
Waaw.
Liggéeykat ba nag données yooyu la doon jël di ko jox ay escroc, ñuy laal gars yi di leen pomper. Bàyyi nga continuer. Dernier virage la ñu nekk, alaaji, ay surprise yu grave. Barthélémy Dias démb dëggal nañ ne moom la gars yi mujj tànn. Badara Gadiaga nag dégg nga lim ko yekk. Bougane Gueye Dany ngi nii candidat Dakar wallu Doudou Wade ca Matam nag, coordonnateur u Pastef Djibril Ngom, mais moom lañ tuumaal ne moo def lu grave. Mandataire yeeg yëpp mu dem këram recopier ay faux document, dem yóbbu ko ci administration territoriale, ba pare ni may réer.
Ku def loolu?
Dañuy forclos de. Matam kay.
Waaw, loolu mooy day yéen waa Yewwi Askan Wi, dinaa leen forclos Matam, doo leen fi am. Eh, Taïba Ndiaye, Songo Matar Ndiaye bu grand parti.
Waaw.
Bokkuñu Yewwi Askan Wi. Mooy tête de liste Wallu Sénégal. De Mamadou Ndiaye, Pastef bu Golf Sud, dem na jàppale ji waa APR.
Lan?
Waaw. Le tey mooy ñëw ñun ci mujj na koo tànn.
Doole doxul jàmm.
Tànn na ko ba pare daal di koy dóor ay calmant. Dégg femme bi la dóor ay calmant moom xaaf la seeni kaay nañu Benno Bokk Yaakaar moom comme sabar gu tas ca Fatick. Parti socialiste taxawal nañ seen liste.
Waaw.
Gën a gàtt ci juróom benn comité département ba. Mame Boye Diao sampal nañ ndind Abdoulaye Bibi Baldé ca diwaanu Kolda. Département Mbour moom Benno Bokk Yaakaar daa tas ba ni tasararararar ba ne rarar.
Foofu la ëppee.
Voilà. Yaas pétrole ak gaz, Macky ci wàllum formation tàggat gone nee na dina ci taxawal benn institut pétrole gaz doo ñu dimbali ci suñ gaz bi ak pétrole bii riir. Critique yéene kaay ñëw ak ñun ci Barth ngi nii mujj suul nag soxam nekk nii daal xaaf. Journal bi nee na Barth même bu dee deful forcing tamit saf na ko.
Mais avec la bénédiction de Khalifa.
Waaw.
Non, pas bénédiction. Khalifa.
Non, li journal bind laa wax.
Ah ok, d'accord.
Dégg enquête yéene kaay ñëw passe sanitaire bi nag.
C'est-à-dire que Khalifa Et ça va se retourner contre.
Macky Sall nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàqu vraiment, ñi ñàquwul duñ seetaan ñu rey leen comme la xew France. Yor portable, passe sanitaire, teet teet fu waay di duggati.
Ay, moom ndeysaan dina.
Li am France na am fii.
Dégg nga loolu. Dakar Times ñëw ak ñun ci Macky Sall ngi nii, investiture yi ak ay erreur am. Erreur bu xasee ba am rek am na erreur la, erreur la. Gis nga Fass, ay erreur rek la fi def. Pape Mayel ama ne kii ah.
Ku ñu tànn Fass?
Ah, Fass. Fass kuñ fay tànn lu dul ña fa nekkoon. Direct News yow ak ñun ci. Waaw, mais Braya moom waxuñoo ne dem na gëm sa bopp.
Waaw.
Journal bi xëy tey nañu Macky da koo dig département bi, mais bañ na pour Mansour dem ci ville ba. Léegi Ahmed Fall Braya mi ngi ci diggante gëm sa bopp ak bokk gis-gis. Waaw, lu fi suppi ko.
Ba du Braya bi.
Sàgganee ay carax lay mujjee de.
Ah.
Bu sàgganee daal carax lay mujjee de. Guddi gii du guddi tànn de.
Ahmed Fall Braya.
Objectivité la de.
Ahmed Fall Braya dafa Braya taxaw di xaar de.
Ah bon, ban
Dégg nga.
Braya bi demul ñaari boor.
Docteur Moussa Sow.
Braya demul boor.
Moo safar laa 24 heures ñëw ak ñun ci mairie boo xam ni ñeenti punkal sampagum nañ seen dënd te dara xewul. Yewwi Askan Wi, Barth la ñu ngemb.
Ëpp na ñeent kay.
Bougane Gueye Dany ngemb na boppam. Doudou Wade, Ablaye Wade ko ngemb. Ablaye Diouf Sarr, Macky ko ngemb.
Waaw.
Waa léegi Mame Mbaye Niang, ana ko ko ngemb? Man sama téléphone bu jege moom.
Ku ko ngemb.
Ko ko ngemb?
Ëpp na ñeent di. Boppam xanaa. Boppam Pape Diop xanaa.
Non, Papa Diop moo ngemb boppam.
Moo ngemb boppam.
Mame Mbaye Niang laa wax.
Macky.
Macky Sall.
Non, non, non.
Si Mame Boye Diao moom moo ni ñun ñi jege président di liggéey ak moom, lu ñu def ump ko.
Frustré rek mu jël.
Moo ko wax démb sama journal, maa ko jàllale.
Non, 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 c'est que gis nga kii Alaaji.
Moo ko wax de.
Alaaji. Su doon ancien modèle bi la, comme système bi.
Waaw.
Bu boobaa mën nga leen a gëm. Xam nga lu tax? Bu boobaa Mame Boye Diao lu mu kolongaatu ci ay conseil, bii bi jàll, bii bi kolongaatu ko ci ay conseil, ñu dajale. Temps yàggee dañ doon wax nit ñi ne leen ku nekk mën nga nekk candidat. Parce que être tête de liste ne veut pas dire être maire. Tout conseiller municipal peut être le prochain maire. Loolu la charte bi doon wax. Mais léegi mbir mi dafa changé. C'est le suffrage universel direct.
Raw gàddu.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Ku ne mënoon na am conseil, ñu dajale dugg ci biir conseil bi, Macky Sall joxe ne Mansour Diop mooy candidat bi. Vous êtes obligé de voter pour Mansour. Comme li ma la.
Waaw.
Mais bi yoon nag kay nekk tête de liste. Waaw, Mame Boye Diao bu amee 3000 voix, bii bi am 3000 voix, Doura xaw ma Doura am 3000, du 9000.
Waaw.
Boo ko dajalee du 9000.
Waaw.
Mais Yewwi Askan Wi bu ñëwee laa lay wax nii.
Am 4000.
4000 dong gagné leen. Moo tax bii yoon ñii nii bu ñu waxee ne Macky moom moo leen poussé pour ñu def ay candidat, ah, Macky xanaa da bëgg perte.
Mais nag Mame Nee na moom du def lu Macky yëgul, du wax lu Macky Moo ko wax moom Mame Mbaye.
Mame Boye Diao ko wax de. Moo ko wax kay.
Waaw, mais Macky yëg na ko.
Yëg na ko kay.
Mais ñun ñii sax yëg nañ ko.
Waaw.
Xam nga lu war a wax. Macky moo ma wax ma defar liste, mais bu dee du ma def lu Macky yëgul. Macky kay yëg na ni Mame Mbaye candidat la. Ñun ñi bokkul ak moom.
Bokkul ak Benno Bokk Yaakaar.
Kaay fii Talla Sylla nee na Idrissa Seck nekkul ne moom ca Thiès. Ci Benno Bokk Yaakaar Thiès moo fa war a nekk naan leen diw laay jiital, nañ jiital diw wala nañ jiital diw, parce que moom Idrissa Seck bokkul Benno Bokk Yaakaar, te ñu war a tànn biir Benno Bokk Yaakaar, candidat yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoo war a tànn ñi nekk ci Benno Bokk Yaakaar. Mais Idi bokkul ci Benno Bokk Yaakaar, Idrissa Seck intrus la, maanaam dañu fa joox.
Mais de lépp nañ ko jox de.
Ah.
Thiès lépp nañ jox Idrissa.
Buñ ko joxul lépp lu ñuy def?
Roog Sow.
Dañoo mës a tëgg élection locale boo xam ne Idi daa jël deuxième. Moom Talla moomu di wax Idi ko jox mairie ba. Dëgg loolu dëgg. Idi nag fulla ak fayda la fi wane. Bokkul ak ñoo xam ne dañ leen a jox seen mandat, ñu jël ko gàddu ko yóbbu ko ci Macky. Ñi def loolu yëpp na leen Macky football, te bu leen di football bu mu leen dagaase nii de, na leen drop. Xam nga drop, Birahim, xam nga drop? Def football bi nii mu wëndeelu ko dagaase, noonu lañ leen war a def.
Comme ci Comme rugby rek.
Yow jox la mandat nga mel ni Balde yenu mandat ba daw ca Macky. Macky football la nga bëgg a demaat yi ñi la ko joxoon. Ñooñu dañ lay football. Xaaral ma njàpp te dem.
Yes.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara, merci Mamadou Fofana. Dañuy jàll ci xibaar yi ànd seeg Hadji Mansour Diop ak Siré Sy ak Birahim Diadji Touré. Léegi lay doon incha allah.
Nga dem naa ni café.
Mën naa ni waat.
Ci régie, salaamaaleykum.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Bul jànq bi gën a rafet ci Sénégal itam moo ëpp ay far jamono ji yu koy dagaan. Jamaale gi metti na lool mairie bu Ndakaaru, ndax Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade, Papa Diop ak Abdoulaye Diouf Sarr ñu ngi seen itam Mbaye Niang. Xanaa kum sama jamono ji tembe am na 6 far te xëy na mën naa yokkuwaat moom ville bu Dakar. Loolu ngi yitteel élection locale yi ñu dëgmal. Ñi defar fëriñ boo sàgganee seen xeex bi mën naa metti ci askan wi te fa ñu matt duñu ko bàyyi. Faaw ñu jaayee saaku fëriñ bi 19 500, lu ko mooy dañuy perte ci saaku bu nekk 2500. Seen xeex ba yitteel na leen li tax ñu sàkku ak coppiteef ci wàll boobule. Kon mburu mën naa indi ay jafe-jafe. Xibaar boobu nag neexul ci mbokki njaayeen yi. Sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub, yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara.